Ahuuzu billah, bismillah, inna waliyallah, la hawla wala quwwata illa billah.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq, di ñaan sunu Boroom mu def ñu ay jullit xàqan, def ñu ay murit saadiq, xiir ñu ci jub te saxal ñu ci ba faaw, jàppandal ñu ngërëmal Serigne Touba, def ñu ñuy dëgg dëgg taalibe Serigne Touba yu Serigne Touba nangul seenu taalibe te gërëm ko, boole ñu ciy tànneefam. Gannaaw loolu ñuy ñaan Cheikh Mahamadou Muntaqa, sunu Borom yàggal ko lool te wéral ko te dolli kàttanam ba lim yéenee liggéeyal Serigne Touba mu def ci lu kawe njortam te nu àndal ko ak moom. Di ñaanal Serigne Hamsatu, sunu Borom dolli ko dëgëral te dolli ko kàttan ci liggéeyu Serigne Touba bi mu koy liggéeyal ci xasaayid yi ak defar xol yi ak nàmm leen ak duy ci leeru bëgg Sëñ Tuubaa. Yàlla na ko ci sama Borom gën a defal tawfiq. Ñu jël nuyoo beeg ziar bi yépp di ko jaarale ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke mi nga xam ne moo fi jëmmam, jëmmal jataay bi, di kilifa ak jataay bi. Noo ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko wàcce ci wàccuwaayam, di ñaan suñu Borom dëgëral ko te dolli ko kàttan, dolli ko tawfiq te baril ay kemam. Jëmm la joo xam ne bañ ko xamee yàgg na lool ca daara ja, waaye wenn melo wii lañ ko xamee, macha Allah. Yàlla na ko sama Borom gën a dollee dëgëral ba li muy liggéeyal moom it way juróom woow yi di sëriñam muy Sëriñ Hamza ci tool bii mu def ci lu kawe njortam. Ñuy ziyaara mboolem jàngkati xasaayid yi, ñi nga xam ne ñoo doon dundal bis bi ba waxtu wi te fas yéene koo dundal ba keroog muy noppi. Ñoo ngi leen di ziyaara ndax loolu lañ yeyoo, mooy ñu du leen ziyaara, ndax liggéey bi ñu farewoo te benn liggéey féetewu ko kaw, te mooy yëkkati xasaayidi Sëriñ Tuubaa yi. Xëy na danañ ci dikk ci biir waxtaan wi. Ñoo ngi leen di ziyaar ñoom ñëpp tey sàkku ci ñoom ñaan, ñu ñaanal nu ñu sax ci bëgg Sëriñ Tuubaa te muy dëgg ak ci di ko liggéeyal ca nam ko gërëme. Di ziyaar mboolem waa dëkk bi, waa Touba Riso yëpp ñu ngi leen di ziyaar, di leen sant bu baax tey jéggulu. Xam nañ ne liggéey bi ñuy def loo am nañ ñu ñu ko dàq def, am nañ ñu ñu ko gën a man. Sunu xam-xam néew na, sunu kàddu leerul, waaye yéene nu aw yiw moo tax ñu boole nu ci jataay bii, boole ceeg ay coono yu bari yoo xam ne ku la woo ci jataay bi yaa war a sonn ngir fekke si ko. Daal li may wax ne jataay yi du jataay yi àddina, waaye jataay yu dolliku la, jataay yu dundug leer la, jataay yu dundug ruux la, jataayu xol, xol buy dolliku la, jataayu set ci ay bàkkaar la. Kon ku la ci woo rek yaa ko war a fay, yaa war a sonn sax jëmee ci moom. Kon noo ngi leen di sant bu baax a baax te ñaan jataay bi Yàlla na ko Sëñ Tuubaa gërëm, bokk ci yim gën a gërëm. Kàddu yi nag day mel ne kàddu yi Sëñ Cheikh lañuy jottali rek. Maa ngi koy wax si Ahmad Daam léegi, ma ne ko xam naa man dama dul aw waxtaankat, moo tax waajal ko dinu jafe. Da ngay ñëw ba toog rek, daanaka li rot nga koy rotal, noonu rek lay demee. Di ci jiitu rek mooy waxtaanewaat ci pas-pas suñu digganteeg Sëñ Tuuba, doog a jàll ci xasiida yi luñ ci waxtuy may. Pas-pas ci sunu digganteeg Sëñ Tuuba mooy li nu amal njariñ te mooy li ñuy jariñ. Dañ gis ne jamono jii ñu toll nag, liy yàq pas-pas yi, liy yàq pas-pas yi dafa fees dell ci àdduna ba daanaka mën nga ne ku nekk mi ngi takkook yow. Ma ne jamono jii ñu toll, murit yu bari Amatuñ yaqiin, waaye sikk sàkk ci lañ nekk, ci sikk sàkk. Te li ko waral nag mooy jamono ji ak jumtukaayu jamono ji ak wax yu bari yi nga xam ne moom la ñuy recevoir ci seen bopp, moom la ñuy déglu di ko tàbbal ci seen bopp. Nga xam ne nit ki day dem ba dootul xamati moom ci lan la nekk, ndax li mu nekk dëgg la wala du dëgg. Te damay faral di wax ne Sëñ Tuubaa moom dëgg la, te ku ko dund xam ne dëgg la. Boo ko dundee ba xam ne dëgg la it, kenn doot la mën a tax a sikk sàkk. Kon murit bi li ko gën a war a yitteel mooy fexee dund Sëñ Tuubaa ba mu wóor ko ne Sëñ Tuubaa mii dëgg la. Loolu nag murit bu nekk da nga ko war a mën a waat, murit bu nekk da nga ko war a mën a waat. Waaye murit bu ne waroo yam ci rek ne man ab murit laa, Sëñ Tuubaa amul morom. Buñ ne laa lu tax Sëñ Tuubaa amul morom, nga jël leneen looy nettali wala faneen fooy dellu, waaye yow da nga ko war a mën a waat ci sa diggante ak sëñ bi. Mooy li may faral di wax ne bu Sëñ Tuubaa ne man du ma faatu, du ma faatu, sëñ moom nee na du faatu, te ku ne xam na ne Sëñ Tuubaa du faatu. Bari na ñoo xam ne lool ci sama maas gi, bu ñu nee Sëñ Tuubaa du faatu, boo leen laajee luy tegtal bi, dañ lay jëlil bayit lu Sëñ Tuubaa wax, lu Sëñ Tuubaa wax ne sunu borom fegal na ma ak faatu. Bayit bi rek lañuy jël daal da koy tari, wala ñu ne la diw sàngam daana gis sëñ bi. Ma ne léegi yow murit boobu, yow murit bi taxaw ne Sëñ Tuubaa du faatu, ba sëñ bi wax bayit bi, yow lay waxal, waxut ak ki ngay waxal yow, waxut ak ki ngay waxal yow lay waxal ne la man maa ngi fiy desaat lu mat 400 at di tëbb samay taalibe. Léegi kon yow boo amut ak man jokkoo gu la leer ci yow la, waaye du ci man, yow la sëñ bi waxal. Maanaam murit bi bayit bu nekk rek daf ko war a dund ba la Sëñ Tuubaa wax ca bayit woowa yow nga am ci yaqin, waaye doo doyloo rek xam li bi bayit yu firi nga daat cee mën a sukkandiku. Sëñ bi moom nee na kafaaniyal baaqi mamaata sarmada wa bi baqaa'iya yasuru ahmada. Léegi nag yow loo ci am lu la leer? Murit bu nekk daf koo laaj, war a laaj boppam, ndax man dunduk Sëñ Tuubaa googu muy dund, ndax man am naa ci lu ma leer, ndax maa ngi jëflanteeg Sëñ Tuubaa jëflanteeg jëpp ku du ku faatu. Am na ñoo xam ne jëflante ni ñuy jëflanteeg Sëñ Tuubaa mooy jëflanteeg ku faatu, mooy bala ñoo yëg sëñ bi wala ñu mën a wax Sëñ Tuubaa seen aajo wala ñu mën a mos leeru bëgg Sëñ Tuubaa dëgg, dañoo dem ba fañ ne mooy barabu Sëñ Tuubaa. Mooy kon ñoom ñi ngi jëflanteeg Sëñ Tuubaa jëmmi ku faatu bañ rob ko ci barab. Waaye murit bi war na man di teewlu Sëñ Tuubaa ci xolam bay jàkkaarloog jëmmam di wax sëñ bi di dégg mbaa sëñ bi wax muy dégg. Ndax sëñ bi moom nee na judliya bi tafsiri wasalaama yaa man kafaanil xabra wal qiyaama, Yàlla fegal na ko tëdd ci ay bàmmeel. Loolu danaa joxe benn misaal. Sëñ Abdoulahi Mbàkke borom dër bi, Sëñ Amsatu Jaxate daa toog, Sëñ Abdoulahi ñëw di ziyaare si biir barabu sëñ bi. Sëñ Abdoulahi xam nga dafa siiwoon lool ci wilaaya. Sëñ Amsatu daal ne liñ koy jiiñ de bu dee dëgg la tey dinaa ci xam dara, ndax Sëñ Tuubaa nekku fa fi mu ne nii, sëñ bi nekkul ci barab bi, daa génn. Su fa yàggee nag ma xam ne liñ koy jiiñ nekkul ci moom, su fa yàggul nag ma xam ne xam na ne sëñ bi nekku fa, kon liñ koy jiiñ mi ngi ci moom. Waaye keroog sëñ am sëñ Abdoulahi borom dër bi neen dana yunn ci biir barab bi rek daal di dëppaat, yëg ne sëñ bi nekku fi, mu génnaat. Sëñ Amsatu Jaxate moom may wax, moom da daa wax ne biñ ñee Sëñ Tuubaa ñëw na Tuubaa, ci laa ko dàq gis ci biñ ñee ma nga jaaree, ci laa ko dàq gis ci biñ ñee mi nga jaaree. Nga xam ne léeg-léeg kenn daan na ñëw ci biir kër gi mu ne la fii nga toog la Sëñ Tuubaa toogoon, fii nga toog la Sëñ Tuubaa toogoon. Mujj na da daan jëflanteeg Sëñ Tuubaa ci xaal, waaye jëflanteetul ak moom ci xaada. Am na bis soo xam ne daa toog ci këram dégg Sëñ Tuubaa di ko woo, mu wuy ji te tijjiwul benn bunt. Nga xam ne bi muy dellusiwaat daa tëj, daa fëgg këram. Gis nga daa wuy jee ci xaal delsee ci jëmm. Gis nga xam ne loolu fi ne nii murid yu bari jàpp nañ ne mënatut a nekk. Nga xam ne daa dégg kàddu sëñ bi, léegi ruuxam moo jóg yóbbaale jëmmam, ruuxam moo jóg yóbbaale jëmmam, waaye jëmmam jógul yóbbaale ruuxam. Loolu nag murid yi ñooñu ñooy seen baay ci yoon wi, ñooñu lañu war a def ay royuwaay. Bokk na ci liy tegtale loolu mooy sëñ Issa Diène. Sëñ Issa Diène, sëñ Issa Diène, jamono yi sëñ bi ci mujjug sëñ bi daa ñëw di wax sëñ bi néeg bu mu ko bëgg a defaral.
Bi mu waxee sëñ bi néeg bi ni mu bëgg mu mel ko, taar beeg rafetaay bi, sëñ bi ne ko def ko ndànd, su yeggee dinaa ko seet si. Laataa néeg bay noppi, sëñ bi daal di làqu ci saahir, ñëw Touba, ñu indi ko Touba. Sëñ Isaa pëstéefam jox ko ci ne na yeggale néeg boobee, mu yeggale néeg bi. Waaye xëy na jàpp ne rek Cheikh Mamadou Moustapha ak Sëñ Fallou ñooñu ñooy ñëw seet si ko, mot li yéene sëñ bi. Waaye néeg boobee sëñ Isaa dafaa toog ab yoor yoor, seen jëmmi sëñ Touba jaxran muy ñëw, te booba sëñ bi nee na mi ngi njaari, mi ngi Touba. Sëñ bi ñëw ànd ak moom dugg ci biir, toog ci kaw lal bi, ne ko dama laa waxoon ne bu àggee dinaa ko seet si, te lu ma wax dinaa ko def, waaye fi mu ne aw ma jot. Daal di delluwaat. Gis nga kon sëñ bi, murid yooyu ñi ngi doon wéy di jëflanteeg moom ba bu yàggul, ba fi ñu toll nii am na murid yoo xam ne ñi ngi jëflanteeg sëñ Tuubaa. Waaye loolu nag lan moo koy may murid bi? Mooy connexion bu wér, maanaam rey ruuxam, rey bakkanam, dundal ruuxam, rey bakkanam, dundal ruuxam. Moo tax nag murid moo wax gi moo yomb, waaye doon gi dafa jafe, doon gi dafa jafe. Ñu bari ci nun murid yi àdduna la ñuy wut Sëñ Tuubaa. Àdduna fi ne bari na murid boo xam ne li koy xamal ne mi ngi dox ci jëmmi sëñ bi mooy addunaam mi ngi gën a neex, addunaam mi ngi gën a baax, waaye doonul ne ak ruuxam mi ngi gën a set, mi ngi gën a yet janloog leer yi, mi ngi gën a tëbbu ci leer yi sëñ bi. Murid bi foofu la war a yëgee diggante ma sëñ Tuubaa. Moo tax sëñ Bay Jaxate ba mu koy misaal dane woon murid dëgg yombul, li yombay nga wax ne man ab murid laa te doo ab murid. Murid dëgg day dee te deewul ndaxam li deey metti metti jotul ak murid. Daane amaanaa nga gis waaju tëb daal di dee te doo gis waaju tëb daal di def ak murid, te léeg-léeg nga gis waaju dox ci murid ba dundam nga xëy jeex mu réer ak murid, te léeg-léeg nga gis waaju dox ci murid ba am ay murid takat du murid. Li ci gën a yéem mooy loolu, mooy nit koo xam day nekk ci yoon wi di tudde boppam ab taalibe ba mujj nit ñi di jébbalu ci moom, muy am ay taalibe te moom doonagul am murid bu Sëñ Tuubaa nangu, te loolu bari na. Loolu li koy waral nag mooy yow li ngay wut ci sëñ bi daa bokkut ak li sëñ bi soxla, li sëñ bi di joxe. Wax nañu sëñ bi daana wax ci mujjam lu bari ngir xam ne nit ñi li ñuy wut si ci moom ak li mu yor wuute na. Dadaa wax ne aka neexoon ma gis ku yor li ma soxla, li ma yor, ku soxla li ma yor ba ma jox ko ko. Aka neexoon ma gis ku soxla li ma yor ba ma jox ko ko. Ndax boobu gis na ne ñu bari soxlaatuñ lim yor te muy ngërëmul Yàlla li, waaye àdduna si moo leen fenti. Loolu sëñ ku ñuy wax sëñ Modou Khady Mbacke mas na koo laaj sëñ Tuubaa, ne ko damaa gis murid yu njëkk yi meloon ne ay weer ci leeru Yàlla, murid yu mujj yi nag dafa mel ne leer gi dafa wàññi ko bañ mel ne biddiw. Ma doon laaj lu ko waral. Sëñ bi ne ko laaj nga lu am solo. Ne ko ñu njëkk ñi ba ñuy jóg Yàlla képp leen tax a jóg, xamuñu woon barke, xamuñu woon dara, Yàllaa leen taxoon a jóg, ñu di ko wut si ci man. Ñu gàddaay seeni kër, bàyyi lépp ñëw topp ma te Yàlla tax. Ne ko ñooñe nag ba ma leen defaree tofal leen ci barke, ñu mujj ñi ñoom barkeb ñooñe lañ seen moo leen tax a jóg, nga xam ne Yàlla taxatu leen a jóg. Loolu la sëñ Moussa Ka di wax ne Cheikh Modou Khady Mbacke noon na Bamba, lu tax ña njëkkoon a muriitu Tuuba mel ni ki weer, ñu mujj ñi mel ne biddiw, te xam ne yaay jant ku leeral yaa ko raw. Mu ne ko laaj nga ma danaa la tontu, bul dëpp bul yàkkamti yow mi sant. Ña njëkk a jóg dañoo jógoon ngir Yàlla, ñii mujj a jóg roy leen di daw ngir yilla. Yëley murit xamuñu woon luy barke, muhaajiriina lañu woon fa Mbàkke. Yi lay murit fii aaxiri samaani bëgguñ lu dul barke, amuñ imaani. Nga xam ne kon day mel ne barke ak àdduna si moo yitteel murit yu bari ba mu dox seen digganteeg sëñ Tuubaa. Bokk na ci it li ñuy nax ci suñu digganteeg sëñ bi mooy jàpp ne sëñ Tuubaa mënees na koo nax, wala boog jàpp ne sëñ bi mënees na koo jënd. Moo tax murit yu bari li ñuy ñaan mooy jumtukaay yuñ liggéeyale sëñ bi, waaye ñaanatuñ pëstéef. Te sëñ Tuubaa du kem kàttan, waaye kem pëstéef. Sëñ bi du kem kàttan lañ koy amee, waaye ci kem pëstéef lañ koy amee. Bu doon ci kem kàttan la, ki la ëpple alal moo lay raw ci sëñ bi.
Bu doon ci kem kàttan la, ki la ëpp doole bi ñu diglee liggéey Sëñ Tuubaa moo lay ëppale, ndax moo lay gën a bari lu muy yëkkati. Mën nañoo teg fee ay saako ciment di ko yëkkatilu, sëñ bi joxe ci ndigal, nga gis koo xam ne attanut benn, nga gis koo xam ne mën naa yëkkati ndoo fukk, ki attanut benn ëppale ko ci, ndax da koo ëpp pëstéef. Moo tax yoonu murit du yoonu kàttan, waaye yoonu pëstéef. Pëstéef boobu nag la seytaane taxaw temm ci yàqu, yàq goo xam ne ci xel la koy teg, ci xel. Ci xel, maanaam jamono jii dafa bari yoo xam ne seytaane moo koy sànni ci xel yi, ba ñu bari def sëriñ si ay moroom, def ñi nga xam ne ñooy njaboot Sëñ Tuubaa gi nekk seen buntu, ñu leen di xoole ay bët, bët yoo xam ne bëti nit kese, bëti nit kese. Te loolu li ko waral lépp seytaane moo koy def. Maa ngi koy wax benn mbokk barki démb, ma ne ko fi mu ne da ngay gis koo xam ne danaan la man dey sëriñ bi jàngul moom, sëriñ bi jàngul, sëriñ bi jàngul, sëriñ bi jàngul. Ab sëriñ dee su ko topp ngir njàng. Gis nga loolu bokk na ci seytaane fiir yi muy sànni fi mu ne nii. Boroom xam-xam yu bari di ko wax, gaa yi di gën a seen xel yi di gën a nëx. Gis nga ñaar yi dañoo bokkul, mbirum Yàlla ak mbirum àdduna. Mbirum Yàlla xol la laaj, mbirum àdduna xel la laaj. Ñaar yooyu nag saa boo leen jaawalee da ngay am jafe-jafe. Mbirum Yàlla soo ci jëfandikoo xel dootoo dem, mbirum àdduna soo ci jëfandikoo xol dootoo dem. Léegi nag ñu bari ci nun seen diggante ak seen borom mooy seen diggante ak Sëñ Tuubaa, xel lañ ci bëgg a jëfandikoo, xel. Moo tax ma ne ñu bari ci jamono jii buñ fekke woon Rasulullah duñ ko gëm, ndax xel la ñuy demee. Xel mooy lan? Maanaam sëñ bi bu la gënta jàng, nga xam ne moo la gën a dégg arab, maanaam yow da ngay jàpp ne matut ab sëriñ. Bu sëñ bi waxoon yàq ay baati alxuraan wala mu yàq baati arab, nga ne kii matuma ab sëriñ. Te xool Sëñ Tuubaa ñam defaroon, nga seexal ku jàngul aw xaraf, ñu ne moo fi daan. Sëñ bi daana boole nit ak nit koo xam ne sëriñ bi ci jëm boppam bu soxlaa bindu leetar arab, taalibe bee koy bindal. Su soxlaa jàngalu leetar arab, taalibe bee koy jàngal. Su noppee demaat ci ay ndigalam, ndax njàng mi taxul mu di ko topp, Yàllaa tax mu di ko topp. Loolu danaa ci joxe misaal. Am na ci kilifa yi ko xam ne damay bañ a tudd turam, kilifa la. Sëñ Tuubaa da ko mayoon njabootam ku ci faatu, taalibe yi ku ci faatu, balaa am bis mu xam ci yow dara. Am bis ci taalibe yi kenn faatu ci, mu toog lu yàgg xamul ci moom dara. Mu dem ci sëñ bi jàmbat ko, ne ko danga maa mayoon de ku faatu ci njaboot gi balaa defub diir ma xam mbiram, te kii xamaguma ci moom dara. Sëñ bi ne ko demal nga laaj ci donga yi kum ci gënoon a jaxasoo, nga laaj ko mbiram. Mu ñëw dajale ay dongaam moom sëñ boobu, daan laaj diw mi faatu woon fan yi kan moo ci gën di xaritam. Ñu ne ko diw. Mu ne ko dama doon laaj ci ay mbiram, laaj ko sëñ bi, mu ne man naa ko laaj ki mu gënoon a jaxasoo. Ba mu ko waxee mu ne ko hii, kooku day fa ma ko yóbbu bët bu dul bëtu Sëñ Tuubaa mun fa àgg. Te moo ne ab taalibeem la, mi ngi ci biir, mi ngi ci ronam, mi ngi ci ronam. Léegi ñun ku ci gént tàmbalee gis loo xam ne jàpp nga ne sab sëriñ gisu ko, da ngay jàpp ne léegi weesu nga sëriñ. Kon xanaa léegi toppatoo ko ngir Sëñ Tuubaa. Loolu ñàkk xam la. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy sëriñu ñëpp, mooy sëriñu saxaaba yi ci misaal. Ndax saxaaba yi dañ koo toppoon ci dafa da leen a gën a jàng. Yonente bi mooy sëriñ bi, Yàlla foofu la gën jàngalee sëriñ akub taalib. Yonente bi saxaaba yëpp ci moom lañ jaayante, moom lañ jébbu. Te moo ne moom bu masaane tiim aw turam du ko xam, buñ bindee aw turam mu tiim ko du ko xam. Ndax da leen a gën a jàng? Déedéet, da leen a gën a xam Yàlla. Kon xam Yàlla la ñuy toppe nit, waaye du xam am njàng. Gis nga li ñuy jàng di ko xam, loolu xel moo koy xam, Yàlla xol moo koy xam, te yoonu Yàlla yoonu xol la. Moo tax gis nga keroog ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di bindante ak accord yéefar yi, Seydina Ali di ko bind. Seydina Ali bi mu bindee min Muhammadin Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yéefar yi ne ko buñ gëmoon Rasulullah ji jafe-jafe du am, da ngay far Rasulullah ji. Seydina Ali gànt, yonente bi ne ko faral, faral Rasulullah ji. Seydina Ali gàntal. Foofu it mëneen mbir la, gis nga ndigalul yonente bi la gàntu. Yonente bi ne ko faral, mu gàntu. Yonente bi mi ngi tiim mbind mi ne ko léegi wan ma, wan ma, jëlal sama baaraam nga teg ko ci baatu Rasulullah ji, ma faral ko sama bopp. Nga xam ne moom mi ngi tiim mbind mi waaye xàmmeewul lan moo ci Muhammad, xàmmeewul lan moo ci Rasulullah. Te mooy sëriñu ki ko xam bind ko.
Loolu li ngay xam mooy kon Seydina Aliyu mooy taalibe bi, moo jàng, waaye yonente bi moo xam Yàlla. Moo tax Seydina Aliyu jël baaraamu yonente bi teg ko ci Rasulullah ji, Rasulullah faral ko boppam. Foofu lan nga fiy jégge? Kon bu doon am njàng la, Seydina Aliyu mooy doon sëriñ bi, ndax yonente bi jàngul. Ba ca des mooy Seydina Aliyu foofu li mu jëfandikoo, fi ngay gisee ak taalibe. Ak taalibe dafa weesu sariya. Sariya dañ koy jëfandikoo ba mu jeex tàkk, nga jàll ci xaqiiqa. Ak taalibe noonu la demee. Yonente bi da koo digal ne ko faral. Ndigalul yonente bi lu ñu war a jëfe la, waaye daf koo gàntu, te gàntu gi moo ëpp daraja ci moom mu defoon ko. Kon gis nga ne ak sariya dana la may loo xam ne ak taalibe du la ko may. Gis nga, sariya mayoon na ko mu far ko ndax yonente bee ko digal, waaye ay teggiin moo ko ko mayut. Moo tax ay teggiin moo ëpp doole foofu, mooy ak taalibe. Moo tax Sëñ Tuubaa, Sëñ Seexu Sala, Sëñ Tuubaa mas na koo yónni ci néeg bi. Bi mu ñëwee ba jub néeg sëñ bi, mu gis maanaam sëñ bi weer fa ay mbind xasida. Xam Sëñ Tuubaa dafa gaawoon mbind. Ñi ko xam dañ daa wax ne bu daa bind, bu baat bu mujj bi di noppi, dana fekk baat bu njëkk ba du wowagul ngir gaawaay, te amul jotug di xaar mu wow muy doog muy wëlbati. Nga xam day bind rek di dem di weer, bu baree ba bari mu doog a tàmbalee ca bu njëkk ba di wëlbati. Noonu la daa def. Bi mu bindee nag weer ko ba mu wër néeg bi, Sëñ Seexu Sala bi ko sëñ bi yónnee, mu ñëw ba jub néeg bi, gis xasida yi, ñemewut a jéggi xasida yi ak tànkam di dugg ci biir néeg bi. Mu daal taxaw, sëñ bi jàjj ko ne ko duggal, mu taxaw. Sëñ bi ne waat ko duggal, mu taxaw. Sëñ bi ne ko hëkasa, noo nii la. Fu ndigal dajee teg teggiin, na ngeen jëfandikoo ndigal, na ngeen jëfandikoo teggiin te bàyyi ndigal. Gis nga, sëñ Aliou daa jëfandikoo teggin, bàyyi ndigal. Loolu moo tax kon loolu leer na. Jàpp naa ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa jékki-jékki ñëw doon nit ne ñun, ñëw ci biir gaa ñi ne leen man Yàllaa ma yónni, te moom nit la. Loolu ndax xel nangu na ko? Yàllaa ma yónni, te ñoom ñoo ko jur. Ñu ko doon wax ñu ci bari ñooy ay baayam. Yemul ci Yàllaa ma yónni, mooy jàngul sa ñàkk jàng gi nag, mu ne loolu may Yàlla la ma may, maa leen ëpp xam-xam te jàngul. Loolu ñu ne waaw, mu ne maa leen gën, Yàlla nee na maa leen gën. Ñu ne waaw, mu ne bala ngeen a seenu ngëm Yàlla matit, dama leen di gënal seen bopp, gënal leen seeni waajur, gënal leen lépp. Loolu ndax xel nangu na ko? Loolu xel du ko nangu, xol a koy nangu. Xel du ko nangu, xol a koy nangu. Léeg-léeg nga dégg ñooy la sëriñ bu la mënta mënal fii ci àdduna, ndax dana la mënal ëllëg yawmal xiyaam. Loolu léegi moo fees dell. Ku ci woo ab sëriñ ñaari yoon, ñett sax jotoo ko ci zahir, li ngay wax mooy ku la dut mënal fii wala mënoo koo jot fii ci àdduna, mënoo ko nangu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tiim na ay saxaaba ba tàyyi, ñu di leen mbugal te mënu leen a jële ca mbugal ma, mu leen di muñ loo, di leen dig àjjana, dig leen àjjana te mën leen a génne ci mbugal mi. Maanaam Yàlla du ceegi ne bu la mayee ëllëg yawmal xiyaam dalay may fii ci àdduna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mayoon waa Ali Yaasir, yonent bi tiim na leen ñu di leen mbugal ba ñuy bëgg a faatu, ba bañ rey leen ñu faatu ci diine, te mënu leen a génn ci mbugal moomee, waaye da leen doon dikk àjjana di leen muñ loo. Weesu na loolu, mooy dañ daan dem ay xare, maanaam saxaaba yi nga xam ne yonent bi daan leen man Yàllaa ma yónni, maanaam Yàlla man la àndal, bu ñuy diir yonente bi di ko fett, ñoom ñooy daw dox digganteem ak fett yi. Kon xanaa ñoom ñoo ko musal? Déedéet. Gis nga, xel ak xol saa boo leen jaawalee jafe-jafe am. Li ñu war a gëm ci xel ak li ñu war a jàpp ci xel, li ñu war a gëm ci xol ak li ñu war a jàpp ci xel bokkuñu. Yu mel noonu nag moo fees dell, te léegi gaa yi ñii yàq baat yooyu la ñuy jëfandikoo, yooyu la ñuy jëfandikoo di ko sànni ci biir gaa ñi. Murid yu bari léegi di ci topp ba xaw a jàdd wala seen pas-pas di wàññi. Te loolu nag wuute naag maanaam dëgg dëgg sax lislaam, wuute naag dëgg dëgg njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Kon yu mel noonu nag yu mat a bàyyiwaat xel la, yu mat a bàyyiwaat xel la. Waaye nag loolu lii tax nit ki mu mën a dañ ci moom mooy mu fexe ba ak ruuxam dund. Gis nga, sa ruu gi saa bu nelawee, sa bakkan mooy dund. Sa bakkan saa bu yewoo, lu ne lu la neex ngay bëgg ñu wax la ko, maanaam loo xam ne da lay tax a gën a moom sa bopp, loo xam ne day tax kenn doot la yilif. Loolu ngay gën a sawar ci jëm ci gën a jëm ci lu lay may Yàlla.
Léeg-léeg nga gis ñu ne la hadiya yi ngeen di jox seen sëriñ si, joxoon ko seen waajur yee ko gën. Léegi saxaaba yi moom waxuma la jox, maanaam jël addiya jox ko seen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye daa ngi gis saxaaba boo xam ne day jàmmarloog waajuram ci xare, bëgg koo rey, te bu ko reyee da cay bëgg. Nga gis koo xam ne day gis ku rey waajuram wala ku rey mbokkam, mu bëgg ci def gi nga def loolu, te da nga ciy am tuyaaba. Ndax lan? Da nga koo rey ci yoonu Yàlla. Li ñuy toppee nit ki ak li ñuy topp, ñaar yooyu bokkuñu. Mbirum waajur ak mbirum Yàlla bokkuñu, ñaar yooyu bokkuñu. Hadiya yi fi ne, li tax léegi amatul jeexit, jeexit da ngay gis koo xam ne day dem ba ne man li may joxe, maanaam dañu dem ba li ñuy joxe dootuñu xamante lu muy jariñ, moo tax dootuñu sawar ci joxe bi, wala dañ koy joxe ngir aada rek. Addiya lan mooy tax mu jariñ la? Lan mooy tax mu jariñ la? Addiya bokkut ak joxe ngir dolli ko alal. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin. Suñ borom dane bu ngeen joxee mu jox leen lu gën li ngeen joxe woon. Hadiya mooy loolu. Ñu bari nag léegi liñ jàppee addiya, buñ déggee ñu ne joxe yokk, joxe yokk, maanaam joxe yokk, li ñu koy déggee mooy xaaral ma joxe 400 ndax ma am 800. Maanaam da ngay jàpp ne boo joxee sëñ bi 1000, 2000 mooy ñëw. Nga gis koo xam ne li muy góorgóorlu di ko joxe lépp bëgg a amaat 2000 moo tax. Fi ne kooku lu mu gën a joxe di gën a bëgg alal, ndax li tax ngay joxe loolu ngay dolli ko, maanaam loolu mooy dolli ko soxol. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raziqin mooy fi ne sachet ndox bii nii soo ko jëndee woon 1 million du bokk ak beneen sachet ndox bii nga jëndee 10 dërëm, donte ñoom ñaar ñoo bokk bay benn. Maanaam duñ yem ci sa xol. Lan moo tax yematuñ ci sa xol? Bii da nga cee def lu bari loo jëlee ci sa xol, moo tax léegi moo ëpp doole ci sa xol. Loo wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raziqin mooy saa boo génnee ci sa xol dara, mooy lu am doole ci sa xol, mooy nga jël 1 million nga xam ne lii am na wàccuwaay ci sa xol, nga joxe ko ngir Yàlla. Fi mu nekkoon ci sa xol léegi ak bëgg Yàllaa fay ñëw, mooy ak bëgg sëriñ bi, mooy addiya. Loolu mooy addiya. Damaa jël 100 dërëm, li muy néew néew, waaye man 100 dërëm yi kat yëg naa ne am na wàccuwaay sama xol, bëgg naa ko, ma joxe ko ngir Sëñ Tuubaa. Léegi ak bëgg Sëñ Tuubaa mooy yokk, moom laay dolli ko. Léegi li ñëw moo gën li nga joxe. Loolu lañ jublu ci ku joxe yokk. Yokk gi mooy da ngaa yokk ak cofeel ci sa diggante ak sëriñ bi, waaye du ceegin da ngaa yokk alal. Su fekkee da ngaa joxe nag ngir dolli ko alal, fi mu ne maanaam fi ne ak bëgg àdduna day dolli ko soxal. Moo tax lu joxe bi gën a bari, gën a bëgg alal gi di gën a dolli ko. Loolu itam ay sew-sew la yoo xam ne rek dañ ko doon tudd ngir ñu bari yeewu ci, ndax Sëñ Tuubaa deesul àndeek moom ci am xel, waaye ci xol la ñuy àndeek moom. Mag ñëpp noonu lañ daan def. Mag ñi sëriñ bi da leen daan natt ci lépp. Li ma doon wax léegi muy ci ay waajur, da ngay gis koo xam ne day wax ne gis nga sa Sëñ Tuubaa jàngal na ko ci Nahjul Qadaa'il Haaj, nee na sama àq sëriñ moo ëpp doole sama àqi waajur, sama àqi sëriñ moo ëpp doole sama àqi waajur, ndax sama waajur mooy defar sama jëmm, waaye sama sëriñ nag mooy defar sama ruu, te ruu gi mooy texe wala mooy texee di. Jëmm ji moom ci suuf si rek lay dellu, amul solo, amul solo. Kon ruu gi ki koy defar mooy day am atte bu jëm ci moo wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci yow, yonente bi moo wuutu Yàlla ci yow. Moo tax kàttan noonu lay demee, moo tax muy ëpp doole ci yow. Ba ci des muy soxna yi, jigéen ñi, dangay gis jigéen ñu bari ñu leen wax ne leen jigéen du jaayante, du amul sëriñ, borom këram ay sëriñam wala waajuram. Loolu ak ñàkk xam la. Sëñ Tuubaa wasiyatu soxna Penda Jóob, yaakaar naa ñëpp dégg nañu bi ko sëñ bi dénk, dane sama taalibe, sama murid bi, kon daa jébbal woon ci sëñ bi. Soxna Awa Sarr waxuma la doon ab taalibe sëñ bi, waaye bëkk néeg la woon sax ci kër gi. Foofu nag danaa leen fi joxe misaal. Jigéen ni góor war a jébbuloo noonu la jigéen war a jébbuloo, amul sëriñ su fekkee daa bëgg a àgg.
Ab seen ab way soxnaam, way juróom wala borom këram mooy doon sëriñam nag, loolu mën naa nekk, waaye misaal mii rek laa leen ci jox. Mi ngi mel ne nga ne jigéen su feebaree way juróom a ko war a faj wala borom këram. Waaw, bu fekkee way juróom mën naa faj kay, way juróom a gën a yàlla ci faj ko. Su fekkee daa am borom kër bu tawatee, maanaam ci misaal bu ñu ko waroon a opérer ci dënn, foofa borom këram a ko war a gis. Kon moo bu mënee faj moo war a gën a yàlla ci faj ko. Waaye léegi bu mënta faj nag, ndax da koy bàyyi mu faatu am day jébbal boppam keneen mu faj ko? Ah kay, day jébbal boppam keneen mu faj ko. Naka noonu it tawati ruux moo tee ku ne àgg ci Yàlla. Nit ki saa bu yëgee tawati ruux mooy tax muy jaayante ji. Su fekkee waajuram mën na koo fajal tawati ruuxam jooji, moo gën a yàlla ci moom. Su ko borom këram mënee faj, moo gën a yàlla ci moom. Bu ko mën nag, daa war a seeti beneen médecin buy faj ruux, mu dem jébbal ko boppam mu fajal ko. Lool rek la, lu yomba yomb la. Léegi nag yu mel noonu nag mooy jafe-jafe ba ca des, mooy ñun ñi nga xam ne dañoo toll ci faju, dañoo toll ci faju, jébbal suñu bopp suñuy fajkat, ñu bàyyee leen suñu bopp. Ñu bari ci ñun léegi ñooy seet yoon wi nga leen di jaarale, nga xam ne ñoom boo leen ci jaaralewut dañ jàpp ne yow mënoo faj. Sëñ Tuubaa am na ku ñëw ci moom ne ko jébbalu ba noppi, sëñ wax ko dara, ma sëñ da ko doon natt. Mu toog toog ba yàgg ne ko damaa bëggoon nga digal ma nangam. Sëñ bi ne ko damaa bëggoon nga toog te déglu ma, su ma jekkee ba nga may digal li ma la war a digal matatuma loolu sëñ. Léegi ñun ñu bari ci ñun, waxuma la digal sëñ bi li mu leen war a digal, waaye ñooy tànnal seen bopp. Day gis koo xam day jébbalu, maanaam am ba noppi nag am fukki sëriñ ak ñett, maanaam dem ci benn médecin mu di la faj, ba noppi nga amaat téeméeri médecin yoo xam ne yaa ngi dem ci ñoom, kenn ku ne di la jox ay garab ngay koy jëfandikoo. Loolu du la jural ak wér, waaye da lay doole ay tawat. Te léegi ñu bari ci ñun noonu la ñuy def. Mooy nit ki saa bu jébbuloo, lan moo ko tax di jébbulu nag mooy li ci ëpp solo, ndax daa yëg tawat ci boppam, mooy ruuxam moo tawat, am na fu mu bëgg a àgg ci digganteem ak boroomam, waaye yëg na ne am na tawat ju nekk ci xolam, mu bëgg koo faj, moom mënu koo fajal boppam, mu gis kum xam jàpp ne mën na koo faj, mu dem jébbal ko boppam. Kooku nag la gën mooy mu bàyyi ko boppam. Moo tax ab sëriñ duñ ko roy, maanaam ñun liñ tudde roy, ab sëriñ dañ koy topp. Gis nga loolu nag moo ñu sonal ñun, roy googu, toppandoo gi. Ñu bari ci ñun damay faral di wax ne dangay gis koo xam day dem ci hôpital, bu ñëwee gis médecin bi ni mu soloo neex ko, mu dem soloo noonu, lim takk neex ko, mu dem takk ko. Gis na médecin bi yor ay cahier, mu dem yor ay cahier moom it di bind ne moom. Xam nga kooku li muy waral, malade bu nuru médecin, yeneen malade gis ko teg ko médecin, ñëw jox ko seen bopp, mu di leen wàll ay jàngoro, jàngoro yi gën a bari. Mooy ñun fi ne da ngay gis koo xam ne nii sëñ am sa lay gis mu neex ko, maam du ko dem jébbal boppam bàyyi ko boppam de, waaye ni muy soloo lay jël, kaalaw ni muy kaalawoo, li muy takk nga di ko takk, xasiida yi muy jàng moom ngay jàng, te yow da ngaa tawat, yow moom wér na bu yàgg, yow da ngaa tawat. Léegi ku la gis yow, léegi yow nuru nga sëñ am sa, léegi nuru nga ko lépp, yow ku la gis ku man maanaam yow ab fajkat lañ lay teg. Léegi ku la gis ñëw ci yow jox la boppam, nga wàllu ko jàngoro yi ruux, bu ko defee nag jàngoro yi gën a bari. Moo tax kon yu mel noonu nag ay sew-sew la yoo xam ne moo tax da ngay gis koo xam day nekk ci mbir mi ba yàgg moom ci jëm boppam, boppam jaaxal, ndax nuru na ab sëriñ ba noppi ci kaw te biiram lépp ay taq-taq la. Bari na ñoo xam ne fi ni nii loolu moo leen yóbbee jafe-jafe ak ay sikki sàkk ak ay xalaat bañ jàpp ne liñ nekk da dul dëgg. Te ah kay suñu am sa kañ nga ko gis, kañ nga ko tàmbalee gis? Ay at yu yàggul ci ginnaaw. Man bu yàggutoo yàgguma, man yàgguma, te daje na ma ak moom ci ay barab ba tàyyi te du nangu ko gis kanamam, nga xam ne yéex naa tàmbalee génn nit ñi di ko gis. Ñaata at la beru di jàng xasida di ko bind? Ñaata at la beru di wéetal Yàlla, di liggéeyal Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa wuyu ko? Maanaam léegi nag ñun boo tàmbalee rek, maanaam yow li ngay njëkk a def rek mooy wuti li ma wax nii ngay def. Léegi nag médecin ab malade li ko baaxoon ci moom mooy bu ñëwee ci médecin bi mu bàyyee ko boppam, mu bindal ko ay ordonnance, mu dem jëfe ji ko, jënd ko te di ko jëfe. Léeg-léeg nga gis koo xam ne jafe-jafe mooy maanaam jëfe, moom day jàpp ne sëñ bi da ngay ñëw rek mu xool la nga defar. Déedéet, da ngay ñëw mu wax la li lay defar. Léeg-léeg mu téye la ndax sa tawat dafa jar mu téye la, Léegi nag mu bindal la ordonnance, bàyyi la nga dem. Léegi nag ndax yaa ngi koy jëfe wala jëfe woo ko? Maanaam bala ngaa xam ba xam sëriñ bi mat na ab sëriñ wala matul ab sëriñ, ndax yaa ngi jëfe ay ndigalam wala jëfe woo ko. Léeg-léeg nga gis koo xam day jébbalu ci sëriñ ba yàgg, mu gis keneen bàyyi kii dem ca kay. Boo waxee man dama cee yëgul dara. Ndax yaa ngi doon jëfandikoo luy tax nga yëg dara? Ndax yaa ngi jëfandikoo ndigal yi? Fi mu ne nii da ngay gis koo xam ne bu ñëwoon jébbalu Sëriñ Amsa, bu ne ko boo demee da nga góorgóorlu ci jàng xasiida, tey farlu ci alxuraan ji, tey julli juróom, tey maytandiku jëw ak fen ak nangam ak nangam. Fi ne loolu day woyof ci moom, pour moom lii du dara daal. Te fekk loolu noonu nga waroon dem def ko sa yitte jëpp. Boo ko defee sa yitte lu mat at, da nga tàmbalee yëg lu bokkut ak la nga doon yëg, da nga tàmbalee mel lu bokkut ak na nga meloon. Waaye day jàpp ne day doon mbir mu ñàng a ñàng daal moo xam ne bokkut ak ni ñu ko war a defee. Léegi bariwaa na koo xam ne digganteem ak sëriñ bi bu dogee, moom moo ko dog. Mooy sëriñ bi liy jokkale seen diggante, mooy médecin bi mën naa nekk Amérique di la faj fii ci Sénégal. Mooy fu murit bi mën a nekk rek mën nay fajoo ci sëñ bi, mooy nay jëfe ndigal yi di bàyyi tere. Lu gàtt la te yomb. Saa boo noppee jëfe ndigal yi, bàyyi woo tere yi, yaa dog sa diggante ak sëriñ bi. Maanaam léegi mënatoo yëg li war a agsi. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la ci ñu bari ci noonu. Da ngay gis, da nga ciy gis yu baree bari yoo xam ne bu ñu ko doon topp benn par benn, ñu bari danañ yëg ne bari na jafe-jafe yoo xam ne am na, waaye ñun ci suñ biir la, ñun ci suñ biir la. Kon nag ñun noo war a dund Sëñ Tuubaa ba yëg ko, yëgal ko ñeneen ñi ci des. Waaye nag ndax ñi ngi ci yoonu yëg Sëñ Tuubaa? Ndax ñi ngi ci yoonu yëg Sëñ Tuubaa? Ndax Sëñ Tuubaa, ñun xam nañ ne Sëñ Tuubaa dëgg la, ak naka lañ ko mën a wanee? Fi ne am na ñoo xam ne amuñu menn pexe ci wane Sëñ Tuubaa, amuñu ci menn pexe lu dul waat ak wax, wax nga weddi ñu waat, loolu képp lañ ci man. Maanaam ñoom amuñu baneen yëg-yëg ci sëñ bi. Mag ñi wuute woon, wuute nañoo loolu. Am na mag moo xam ne Sëñ Abdoulaye Diané, Sëñ Abdoulaye Diané am na kilifa gu mu dëkkaloon. Ba muy aji Màkka dane diw mii ci man lay xamee Sëñ Tuubaa, daal ne déw ma te maag moo may ànd ak aj gi. Ñoom kooku ba mu armalee, moo Sëñ Abdoulaye Diané ñoo armale la. Mbooleem fu ñu dem ci aj gi, bi mu ñëwee, Sëñ Abdoulaye Diané yónni fa ay ndaw ngir ñu ziyaare ji ko. Bi ñëwee mu naan leen: "Ana Sëñ Abdoulaye, mbaa noppalu na?" Ñu ne ko: "De moom kay mi ngi fi woon fan yi yëpp, mi ngi fi ba barki démb digle woon na ab tool àllarba." Mooy leen fu ma nekk ci aj gi maag moom ko ànd. Gis nga kooku ni muy wanee Sëñ Tuubaa, kooku gis nga ni muy wanee Sëñ Tuubaa. Gaañu mag ñooñu noonu lañ doon wanee sëñ bi. Mooy li may faral di wax ne Sëñ Abibu da daa wax ne ñoom biñ nekkee Njaaréem, maanaam liñ daan xàmmee gan ñi, waa wàcc bees yi, gan ñi, mooy ñiy waxtaane aras ak kursi yi. Nee na bu ñu la déggee nga naan biig dem naa aras wala gis naa kursi yi, dañu xam ne yow yàggugoo ci kër gi, ndax boo fi yàggee foofa da nga koy miin ba dootoo ko waxtaane. Léegi xoolal ñun, léegi loola day doon gan ci ñun. Te Sëñ Abibu nee na, Sëñ Abibu da ci daa teg ne jamono yooyu nee na soo masaana jébbulu ci Sëñ Tuubaa, fi nga toog ngay doone waliyu bala ngaa jóg doog a tàmbali sa liggéey. Nee na ci jataay bi ngay doone waliyu, ngay yëg ne yow doon nga waliyu ba noppi doog a jóg tàmbali sa liggéey. Ñun moom li ma wax léegi, waxuma la doon waliyu, waaye ku ci génn rek bàyyi, maanaam bàyyi, waxuma laa nga doo di liggéey. Loolu am na ab taxawaay kon boo xam ne war na kenn ku ne. Li ci am solo mooy mu doon waxtaan woo xam ne bu ñu jógee kenn ku ne da ngay dellu sa bopp, kenn ku ne da ngay dellu sa bopp, nga xam, nga xool ba xam say jéego ci sa digganteeg Sëñ Tuubaa bar na wala bëru. Xanaa moom kenn du sikki sëñ bi moom, déedéet, Sëñ Tuubaa moom sikkul, te lam mënoon démb tey la ko gën a mën. Maanaam sëñ bi tey la gën a jege, tey la gën a leer, tey la gën a set, tey la gën a am doole, tey la gën a dëgër ci digganteem ak boromam. Léegi nag mu des ndax nit ki mi ngi jokk ci sëñ bi wala déet. Loolu kenn ku ne yaa koy xool. Day gis ci nun ñoo xam ne xasiida yi jàngatuñ ko ngir Sëñ Tuubaa, maanaam dañ koy jàng ngir àdduna te yëgatuñ ko. Te Sëñ Tuubaa lépp moom Yàllaa taxoon mu di ko def. Gis nga fi ne ñun liñ ci am, sëñ bi amu ko ci woon, wutu ko ci woon. Sëñ Abibullahi Mbàkke imaam nee na Sëñ Tuubaa génn na yem ci 40 gaal yu def mbindum loxoom, mu joxoñ ko daal ne gaal yi de fees na dell ak sama mbindum loxo, te wenn araf wu Yàlla ak yonente bi taxut a jóg nekku ci. Daal ne moo tax Yàlla ak yonente bi nangul nañ ma lépp, ñépp xëy di ko jàng ak ñu xëy lakk ba doonu dóom laa yem, ndax li ma ci bëggoon lépp am naa ko.
Gis nga kon ñun jàng gi ñuy jàng xasida yi ñun lay jëriñ, waaye sëñ moom la mu ci bëggoon am na ko ci ba noppi. Ñun la ko fi bàyyee ngir ñu ci jariñ. Waaye ñun am sëñ Tuubaa léegi am àdduna ñu ko dàqal. Xoola xasida man laa may sëñ Tuubaa nga ciy wut àdduna yow. Fi ne bari na ñoo xam ne xasida guñ lay laaj ndax dana maye alal wala du ko maye lañ moo tax, ndax dana nangam, ndax dana nangam, ndax dana nangam, ba ci wut daraja yi rek, daraja yi di wuta doon ab xaw xutbu wala xawsu wala nangam wala nangam, waaye wuta doon taalibu sëñ Tuubaa bu sëñ Tuubaa gërëm. Mag ñi loolu lañ daan wut. Am na ko ñu wax sëñ Mat Jee, bis bi ko sëñ Tuubaa woowee gànnaar ne ko bis ni ko tey am nga ngërëmal Yàlla, am nga ngërëmal yonente bi sallallahu alayhi wasallam, am nga sama ngërëm, mën nga daal di dellu. Bis bépp da koo yendoo jooy, di jooy, nanguwut a dem. Ba sëñ bi wooluwaat ko mu ñëw, sëñ bi ne ko ana looy jooy? Mu ne ko su ma xamoon ne am ngërëmal ñooñu damay tàqaleeg yow, dama ko dul sàkk ba di ko am. Gis nga ñoom fi ñu nekkoon, nga xam dañoo bëgg sëñ bi ba tàqali ko sëñ bi daanaka dem sawaraa leen ko gën a. Ñoom daanañ xiif ngir nekk ak sëñ Tuubaa. Ñun ñoom daanañ xiif ngir nekk ak sëñ Tuubaa. Sëñ Mahmoudan Touré ci ñi gënoon a jege sëñ bi la. Dafa am mbokkum sëñ Tuubaa mu nekkoon Ndar. Dafa wax sëñ Tuubaa ne ko, li may nett sëñ Saaliw ko nett, dafa wax sëñ Tuubaa ne ko damaa bëgg nga yabalal ma ci gaañi kenn mu ñëw fii fi Ndar, su ko defee mu may jàppale ci liggéey bi. Te booba njaareem, booba gànnaar la gën a neex ci li ñuy liggéeyee mooy bind kaamil. Nga xam ne bu la sëñ bi ne demal bindal ma kaamil, ñëpp dañ lay ñee xam ne yaa ngi noppalu ji yow. Maanaam looloo fa gën a yomb. Kon bu dee lekk dañ daa wax ne benn kuddu juróom-ñetti góor a ko daa bokk, te bis bu set benn yoon lay doon, te bis set benn yoon lay doon. Bu ñoppee kenn ku ne kubéeru satal ak ndox lañ lay jox, soo ko amatee ëllëg lay doon. Nga xam ne bis set benn yoon ngay naan, benn yoon ngay lekk. Nga xam ne daa nga gis mag ñoo xam ne dañuy xiif bay jooy. Am na ci koo xam ne ab jàngkatu xasida bu mag la woon, daana àgg ci xiif ba ay ronkoñam di tuur. Cheikh Mamadou Fadel, sëñ Modou Moustapha ak sëñ Omar Mbacke Gelongal, sëñ bi bind ak sëñ Massamba, sëñ bi bindloo na leen fa diggante boo xam ne daanañ àgg ci buñ xiifee dañuy dem ba ci ab jànj ñu gas sotti ci ndox bam far, ñuy jëfandiku ba seen ba dëgër, takkaat seen digg dem ca liggéey. Ci noonu la kooku may wax nii sëñ bi jël sëñ Mahmoudan Touré boobu bi sëñ boobu sàkkoo ci sëñ bi mu yabalal ko kenn, sëñ Mahmoudan Touré la sëñ bi yabal mu dem Ndar. Bi mu demee Ndar xam nga lu mu fa fekk, maanaam midi gu jot dana am suppeeru ceeb buñ koy defal, te la gën a métti ca la muy liggéey mooy ménage, maanaam di fomp. Waaye gis nga ñetti fan la fa am, daal di daw delluwaat gànnaar ca xiif. Bi mu delloo it daa da doon nëbbutu sëñ bi boole ci bañ sëñ bi gis ko ba koy yebalaat. Bi ko sëñ bi gisee woolu ko mu ñëw, mu ne ko ana lu la tee toog fa ma la nekk loon? Mu ne ko damaa mënta nekk fu ma la dul gisee. Sëñ bi ne ko yaakaaroon naa ko de. Jërëjëf. Nga gis kon ñoom nekk ak sëñ bi lim leen jaral la. Am na ñoo xam ne fi mu ne seen kilifa ngir ñu nekk ak moom yu neex ya dafay nekk mooy tax ñu nekk fa, yu neex ya fay nekk mooy tax ñu nekk, yu neexi bakkan yi. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Ba ca des li lay tax nga xam ne nun ñu bari ci nun àdduna la ñu wut ci sëñ bi, te loolu bokk na ci li yàqkat yi jaar, mooy da ngay gis koo xam ne gis naa kenn ku koy wax ne sëñ diw sàngam moom de bu nit àdduna yi ñëwee da leen ubbil ca néeg ba la leen dugal, ñu nekk ca kaw, ñu defaral leen ay mis yu nangam ay nangam, ñun nag bu ñëwee ca bitti la ñuy yem, ci la gën a naqari la ñuy jëfandikoo nangam nangam. Xoolal loolu nim ci xel nii, ci xel nim nuroo lu aay. Waaye foofu ma yee la fi, gis nga li nga njëkk a wax mooy nit ci àdduna yi, kon ñoom àdduna lañ fi wut si. Ñoom seen teraanga ci kër sëñ bi mooy biñ ñëwee li fi àdduna ñu jox leen ko. Yow wut si woo àdduna ci sëñ bi, dundu ruux nga fi wut si. Moo tax luñ gën a toroxal sa bakkan mooy la ci gën. Fi ne boo ñëwee lu la sëñ bi gën a tëju, Lum la gën a dàq, lum la gën a jox lu naqari, lum la gën a tarbiya, loola mooy sa teraanga yow. Loolu mooy sa ndabal teraanga, ndax taataan nga ko. Ña fay wut si àdduna, sëñ bi ñëw yëkkati leen, teg la ca kaw, jox leen yu neex ya, yaatal leen, yëkkati leen, loola mooy seen teraanga. Te teggini sëñ bi mooy mu wan leen loola. Ndax Sëñ Tuubaa nee na woon bokk na ci teggin sa diggante ak sa borom, maanaam teral ko Yàlla teral ak jay ko Yàlla jay. Ndax loolu nag ñun ñu ngi koy bàyyi xel. Fii ne am na ñoo xam ne yooyu dañ koy bàyyi xel ba nga xam ne doy na waar, nga xam ne dañ ciy sikk sëñ bi. Loolu mooy tax nga xam ne yow sa jëm bopp ndekete wut si woo fi dundug ruu, waaye dundug àdduna nga fi wut si. Sëñ Tuubaa mës naa am ku ñëw ci kër gi, bi mu agsee rek sëñ bi dañu lu mu soxla nañ ko ko defal, mu dellu. Biñ ko ko defalee ba mu dem, sëñ bi dane bi mu duggee ci biir kër gi daa mel ne dañ may tànc di ma tànc ba fa gën a sori ci kër gi. Nga xam ne kon gaaw génn kër gi mooy li gën ci moom. Yu mel noonu ñu bàyyiwaat ci xel. Loolu moom bokk na ci li murid yu bari gën a mën a jàmbat moom. Dañ koy jàmbat ba doy na waar sax. Waaye seetluwaat ko, seetluwaat ko. Kii moom àddunaa ko yëkkati. Léegi yow murid bi nga xam ne dangaa bëgg sëñ bi defar la, nga dem Sëñ Muntaxaa ci misaal. Nga ñëw Sëñ Muntaxaa yëkkati sées bu toll ne bi muy toog tegal la ko ci wetam ne la toogal. Daal di dem yëkkati fii ab booli ñëw tegal la ko ne la jëfandikoo. Maanaam ndax sa xel dana dal? Loolu xam nga boo ko teg li la fenn. Yow dundug ruu nga fi indi. Moo tax kon lu gën a toroxal sa bakkan rek, xamal ne loolaa gën ci yow yow. Yu mel noonu nag lu mat a bàyyi xel la. Xam naa maa ngi wër-wëral rek. Xasida yi nag, xasida yi, lii ma doon wax lépp bokk na ci li ciy dimbale nit mooy xasaayid yi Sëñ Tuubaa yi. Moo lay may ak yeewu, ruu bu yeewu. Sa ruu bu yeewoo dootoo gëlëmati. Gis nga ñàkk a xam, maanaam jaahil, maanaam gënul de, waaye amul solo, amul solo. Jaahil moom soo àndee ak xaalim rek baax na. Waaye xam nga lan moo mat a maytu? Maanaam li ñuy wax réer, dalaal. Loolu ku xam lay dal. Maanaam nit ki mën naa jàng ba noppi, maanaam dalaal googu dal ko. Te loolu mooy ñàkk a xam Yàlla, te loolu comme dal, wal hiyaasu billahi taala. Nit ki bu amul mahrifatu billahi rek mën naa sàngu. Waaye nit ki bu amul xam-xam mën naa ànd ko am xam-xam. Kon li am solo ci nit ki mooy mu jéem a yee liy nelaw ci biiram. Dafa am luy nelaw ci suñ biir te ñu bari ci noonu nag yeewuñu ko. Liy nelaw ci suñ biir mooy ruux, te ruux googu ci lañuy jokkoo ak Sëñ Tuubaa, ci lañ koy bëggee. Li ma naan bari na ko jàpp ne fi mu ne bëgg na sëñ bi te fekk bëggagul sëñ bi. Bakkanam moo bëgg sëñ bi. Fi ne sa bakkan bu connecté woo, sa bakkan bu connecté woo, maanaam mooy jox sa xel, mooy jox sa xol, mooy jox say bët ba ci say nopp. Moo tax fi ne ñi nga xam ne seen bakkan mooy dund, seenu gis du sori. Bu ñuy xool dara, lu dox seen digganteeg seeni bët dootuñu ko gis. Lu dox seen digganteeg seeni nopp bu soree dootuñu ko dégg. Seeni xalaat du rafet. Seenu xol dañuy bëgg àdduna. Fi ne bu ñuy bëgg Sëñ Tuubaa sax ci àdduna lañ koy bëgg, ci lañ koy yëge. Suñ gisee lu bokk ci sëñ bi, bu seeni yëg-yëg di manifesté wu, maanaam ni supporteru mbëru làmb bi wala footballkat bi di def, noonu ngay def. Loolu mooy bëggu bakkan. Bëggu bakkan ak yëngutu ci lay xiir nit ki. Bëggu ruu ak dal ak teggiin ak yaru ci lay xiir nit ki. Léegi nag xasida yi boo koy jàng, léegi day tàmbali di rey sa bakkan, di dundal sa ruu. Ndax ruu gi leer la soxla, ci lay dund. Leer la soxla, ci lay dund. Bakkan bi ak lëndëm la soxla. Fi ne murit bi moo tax mu war di maytandiku di déglu wax ju amut ay leer. Fi ne nit ki saa buy wax ak yow, su la wax ji yéemee, da laa ëpp ay leer. Maanaam suy wax ji yeexee sa ruu, da laa ëpp ay leer. Waaye fi ne am na koo xam ne booy déglu ay waxam, waxam joojee ay lëndëm lay root ci ab xolam, di ko sotti ci sa xol. Te fi ne bari nañu ci ñun ñoo xam ne ñi ngi gàggante ko ci télé bi wala ci rajo bi, te loolu ab murit waru ko def. Kon xasiida yi mooy yee suñu ruu. Ruu gi nag bu tàmbalee yeewu, foofu am na lu fi dal murit yu bari, mooy sikki sàkk. Mooy day jóge ci nafsul amaara bi suu, ñëw ci nafsul lawaama.
Nun ñi bëgg Sëñ Tuubaa te muy dëgg ci noonu, nan ko neexal. Kii bam dalee wax ba nëgën te lépp lu muy wax suñu njariñ, waaye ñu leen neexal ko wala boog ah kon fii lay yem de. Waaw, jàngkati xasida yépp ko war a neexal. Sëñ bi, déglu tuuti rek nabar tabari. Jërëjëf Baye Mbaye.
Xasida yi mooy yee sunu ruux. Saa bu ruu gi tàmbalee jóg, bakkan bi tàmbalee giim, ruu saa bu amee doole rek nit ki am liberté, maanaam dara dootu ko tënk, dootu amati jaaxle. Fi ne jaaxle bu bëri li koy teg nit ki mooy li war a yeewu mooy yeewoo, mooy li Sëñ Muntaxa waxoon ne ko xam li xew dootoo sonn. Xam li xew mooy maanaam am ak wilaaya, sa ruu yeewu. Léegi nag bu ruu yi jóg ba tolloog bakkan bi, ñoom ñaar ñuy xëccoo jëmm ji, loolu dina dal jàngkat xasida yu bari. Diggante boobu nit ki ak sikki sàkk ci lay nekk. Maa léeg-léeg bu téye xasida gi di ko bëgg a jàng sax, ay xalaat yu bon day ñëw ci xelam, yooyu la bakkan di sànni ci moom. Am mu mel ne day yëg ne daa mer, lii muy xalaat neexu ko, loolu la ruu di def ci moom. Maanaam ruu gi ak bakkan bi dañuy tàmbalee xëccoo xel mi ak xol bi, dañuy tàmbalee xëccoo xel mi ak xol bi. Su góorgóorloo nag te bàyyiwul xasida yi, day dem ba léegi ruu gi not. Ku bakkanam not lu yomb xam la. Fi ne am na ñoo xam ne mën nañoo taxaw fii entraînement ba ñaq, nga xam ne seen cër yi am na doole, waaye boo leen julli loon 10 rakka ñu tàyyal 10 rakka, seen yaram du ko mën, ndax lee jëfi bakkan la, lii jëfi ruu la. Gis nga jëfi bakkan yi, cër yi da ciy sawar, ndax bakkan bee ko gañe. Am na ñoo xam ne fi ne liñ tëlee tëlee nelaw, nga xam ne mën nañoo fanaan ci ne téléphone bi ba suba, boo leen joxoon doom yi tax a nelaw sax duñ mën a nelaw. Fi ne boo leen joxoon jukki xasida ni leen na jeex léegi léegi ñu nelaw. Li koy waral mooy da nga leen a jële, mi ngi mel ne téléphone bi rek, Orange bi moo am connexion, nga jékki-jékki indi ko ci Tigo bi te Tigo bi amul connexion, mooy application yëpp dañuy taxaw. Mooy nit ki saa buy jëf jëfi bakkan ba yàgg nga indi ko ci jëfi ruu te fekk ruu gi amul doole, cër yëpp ay taxaw. Mooy tax nga gis koo xam ne day bëgg a jàng xasida ba noppi tàyyel ci, saa bu tàmbalee jàng nelaw, wala bu tàmbalee jàng dootu mën a àggale. Loolu ñàkk doole ruux moo koy waral. Xasida yi nag mooy nàmpatal ci ñun ruux, maanaam leer boobu. Moo tax Sëñ Tuubaa da daa wax ne dee leen nàmp si ci man, ndax man jaboot laa ju bari mu soow te duma muural, sama batt nag mooy xasaayid yi. Dee leen nàmp si ci man mooy dee leen jëlsee ci man ay leer, ndax man jaboot laa ju bari mu soow, mooy ku bari ay leer laa te samay leer du jeex. Nga ne ko ku bëgg a nàmp ci yow nu muy def? Mu ne xasida yi mooy ween wi ñuy nàmpe ci man. Moo tax ku bëgg a nàmp ci Sëñ Tuubaa, ku bëgg a nàmp leeri Sëñ Tuubaa, faaw ngay jàng xasida. Képp koo xam ne yaa ngi jàng xasida te bàyyiwoo ko, da nga dem ba sa ruu am doole dëgg. Saa bu sa ruu amee doole, sa xol buy bëgg Sëñ Tuubaa ngay daal di bokk ca gaaña. Sëñ Tuubaa kenn mënu koo bëgg waxtu ba waxtu wa delsi te bokkoo ca gaaña, loolu mënta nekk. Saa bu amee rek bëgg gi daa jógeegul ci bakkan dem ci ruu. Saa bu sa ruu setee, bu sa bak sa xol di bëgg sëñ bi, ngay daal di aju ci moom, tàmbali koo yëg ay leeram di jeexital ci sa ci yow. Su boobaa nag saa boo gisee sëñ bi wala nga gis lu bokk ci moom wala nga yëg ko, ci ay teggin la lay joor. Li ma naan ki ruuxam di dund bu nee jàkk Sëñ Muntaxa du yuuxu, du tëb, du tàcc, maanaam ay cëram day gën a teggin, ak ruuxam tàmbalee gën a taataan ci leer. Lu mu ko sori sori mi ngi tànk. Fi ne bu dee koog bakkan nag moom li fekk demul ba fatoo ak moom du am li mu bëgg. Fi ne loolu lay yëg, loolu lay yëg. Kon xasida yi mooy suñu ndimbal. Xasida yi nag dafa am ay xaaj, xasaayid yi dafa am ay xaaj. Bindoon naa ci lu bari waaye du ma mën a topp mbind mi. Dafa am ay xaaj, muy xasida yi dafa topp ni Sëñ Tuubaa mel. Sëñ Tuubaa njëkk géej gi, Sëñ Tuubaa jamonoy géej gi ak ginnaaw géej gi. Sëñ Tuubaa njëkk géej gi mooy xasida yi ñaan yi yu ci bari ci la bokk, ak jégglu yi ak yu nu demee. Xasida yu bari la yooyu sëñ bi dadaa wax ne nanguwuñ ko.
Da ko daa wax. Wax nañu Cheikh Ibra Fall daa wax ne man yooyu laa soxla, yiñ ne sëñ bi nee na nangoo. Yi ci des mooy jamonoy géej gi. Jamonoy géej gi moom it dafa am ay xeet. Am na yoo xam ne sëñ bi daf koo jëmee ci dikrullahi, am na yoo xam ne sëñ bi daf koo jëmee ci jihaad, am na yoo xam ne daf koo jëmee ci sant Yàlla. Moo tax léeg-léeg nga gis ko xam ne wala bëgg a boole yépp rek ne la xasida géej gi dañoo tàng. Li ko waral nag mooy xasida yi Sëñ Tuubaa doon bind ci jamonoy géej gi daa am yoo xam ne wàllu jihaad la jëm. Yooyu ku bëgg a jihaad mën nga cee jëm, mën nga koo jël. Murit bi mooy xool li mu bëgg rek, maanaam salaat, salawaat mi ngi fi, mat mi ngi fi, sukkur mi ngi fi. Mi ngi mel dañ laa tegal booli xéewal yu bari ne la xoolal looy def. Yow nga dem jël ngànnaay yee ne damay xeex. Mooy ku jël jihaad yi, ku jël xasida jihaad, léeg-léeg nga dégg ñun la xasida yi daf koo lor. Déedéet, loru ko. Sëñ Tuubaa mi way xasida jihaad yi, bi mu koy way moom ci jëm boppam da doon yëg ay jafe-jafe. Moo tax kuy jàng xasida jihaad yi yaa ngi faagaagal ay yéefar, waaye na la leer na it da nga yëg ay jafe-jafe. Noonu la demee. Am na xasida yoo xam ne jihaad la woon. Yooyu mooy yi nga xam ne bi ko Sëñ Tuubaa di way, woyu ko woon ci teeyu bakkanam. Mooy yim na wax ne law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha dawil itaaba lamaata bil wabai kullu kaafiri in lam yatuubu lil ilahi alqaafiri lakin afawtu an jamihi nnaasi li wajhi baaqin muhlikin xannaasi. Mooy xasida yi mu ne woon su ko bàyyiwutoon tubaab yépp dañu faatu, waaye nee na moo leen jéggal ngir jëmm Yàlla. Moo tax mu teg xasida yooyu. Xasida yooyu nag bi ko sëñ bi bind moom ci coono yu métti la ko doon binde. Am na ci yoo xam ne bi mu koy bind ñi ngi koy mbugal ay mbugal yu tar yoo xam ne neexut a wax. Bu dee xasida géej gi ci jamonoy jalaal la ko doon binde, mooy jamono yi suñ borom ci melow jalaal la doon jëflanteeg Sëñ Tuubaa. Xam nga ci mujj gi melow jamaal la doon jëflanteeg moom. Moo tax xasida yu mujj yi gën a woyof, gën a neex, gën a ànd ak mbégte. Bu dee xasida yi géej gi nag, donte xasida ak sukuru la sax, day ànd ak xaal, day ànd ak aw tàngoor, ndax jamonoy jalaal la. Jasabanil jalilu ama jaysashi, jaawaranil jamilu ama jamsashi. Gis nga jamono yi jamil jalaal lay jëfandikoo moom jamono yi jamaal. Jamonoy jalaal jooju nag xasida yu bari la, lu mel ne Jaalibatul Maraaxib, yu mel ne yu bëree bëri. Yooyu nag soo koy jàng da nga yëg xaal akul tàngooru muy def ci yow, waaye boo ci saxee rek da nga dem ba àttan. Boo koy doog a tàmbalee jàngit mën ngaa am yëpp lu mel ne ay xeeti natt ni ko Sëñ Tuubaa doon yëge, waaye doo àgg ci yosam ya moom, doo àgg ci yosam ya. Moo tax ñun ñuy jàng xasida yi war nañuy góorgóorlu bu baax ci yar ak teggin. Li may wax ne murit moo war a gën a yaru ñëpp. Maa ngi koy wax ko Sëñ am sa keroog ba ne ku xool fi Sëñ Tuubaa fi mu jaar waroo réew di nga yaru. Maanaam te Sëñ Tuubaa fi mu jaar yëpp nun moo tax nun, maanaam ngir ñu xéewaloo xéewalam yi ñun ñoo tax mu jaar foofu. Léegi ñun ci biir xéewalam yooyu nga xam ne ci ay coonaaki natt la ko doon jëfandikoo, ñun ci la ñuy réewee nekk ci réew. Te li may faral di wax ne ku sa yaay toggoon ba noppi taajal la, da nga ko jëfandikoo ci melokaan wu rafet. Xooli Sëñ Tuubaa xasida yi, maanaam am na naar bu ñuy wax Muxtaar, am na bi sëñ bi di ko wan ba wan ko ab léget, ne ko léget bii de bi ma nekkee ci bërëb sàngam di bind xasida la ma fi xorondom yi som sam di màtt sama jëmm ji ba agsi ci yax bi. Muxtaar tàmbalee jooy. Sëñ bi ne ko Maxtaar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko loolu wéy na, fi mu ne ñi ngi ci jamonoy sant, ñi ngi ci jamonoy sant. Ci xasida yooyu mu doon bind ci jamono yooyu, am na ci yoo xam ne ci ron genn garab la ko bind. Am na garab goo xam ne am na fa lu mat 5 at moom Sëñ Tuubaa, 5 at ci ron garab. Sëñ Moussa Abdourahmane nee na am na ko fa nett li koo xam ne taw yi mu doon taw yépp ci kawam la ko doon taw. Buy taw muy bind xasida, day jël léeg-léeg loxoom taf jël xasida yi taf ko ci jëmmam, sëgg ci biir xasida yi ngir bañ xasida yi tooy, waaye moom day tooy. Nee na am na ci bis boo xam ne sax daa am ko ko fa romb ne ko may naa la nga denc ko ci waañ wi. Nga xam ne sëñ bi daa takk ndiggam ci guddi gi, baleel boppam waañ wi, jël xasida yi dugal ko fa ngir bañ mu tooy. Ron garab googu moom la sëñ bi doon wax ne Mas naa toog ci garab gi ci Njaaréem, daan ne sama ñaari garab yi, ku ko amoon ku dul man dana wuute ci yow. Muy sama garab gii ma nekk ci Njaaréem ak gawan ca Maayomba. Daan ne kàttanu Yàlla ak dogalam ak nammeelam, sëriñ si dañ koo jàng, man nag dama koo mos. Daan ne ndax foofa de ba ma fa nekkee, ka ma fa yóbbu woon, ba mu xëyee daa dajale waa dëkk bi ne leen kenn ku ne boo xëyee la nga gën a bon le na nga dem xëppi ko. Sëñ bi daal ne daan naa gis màggatum tubaab moo xam ne bu xëyee day sukkootoo bantam, bu agsee ci man mbuubiitum néegam mépp ci sama kaw la koy sotti. Nee na am na ci ñoo xam ne buñ xëyee pon mañ logoon, buñ ko loggee ci sama yéree lañ koy fomp. Nee na am na ñoo xam ne pot yi ñuy fanaanoo mooy poti sàmbur yi nga xam ne ci lañu gaanuwaay. Sëñ bi nee na buñ xëyee, buñ ñëwee ci garab gi fi ma toog lañ koy sotti. Daane waaye foofa laa doon jaayanteeg sama borom naa ko baayaxtuhu fil barri taxta sajara, baayaxtuhu fil bahri taxta sajara, wal bahru musbidun wa xawli fajara. Daane bi ma ñëwee ba fii ci Njaaréem mu fayee ma leen yéen ñii, ma jaayante waat ak moom ci baayaxtuhu fil barri taxta sajara wal barru tayyibun wa xawli barra. Daane ñaari garab yii nag sama bakkan xàmmewu leen, mooy gee gënta neex ci moom, gii gënta naqari ci moom. Ci garab yooyu, ci melokaan yooyu la doon binde xasida yi. Sëñ Matar Sylla nettali na ne ci jamono yooyu, nee na sëñ bi, sëñ Matar Sylla nee na sëñ bi daa teg café di ko tàngal. Nee na néew na sëñ bi lu mu daan def, lu ci bari sëñ bee ko daan defal boppam. Nee na bi muy tàngal café gi ba café gi bax, sëñ bi jëlu ko, mën naa am dafa am lu mu bëggoon a jàngale. Sëñ Matar Sylla nee na ma ne xaaral ma teggil ko ko. Nee na bi ma ñëwee di ko teggi, dama koo jàppe ak sama loxob kese. Nee na jàppe mu ko dara daal. Nee na bi ma jàppee cafetière bi rek mu lakk ma. Nee na ma wiccax sama loxo. Sëñ bi ne ma saf ñëw digal le ko, digal le ko, mooy jàppe ko dara. Nee ma jël ab morso jàppe ko, daal di koy teggi. Sëñ bi ne ma Maxtaar, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma sawara moom ku dul seen waa ji ñemewu. Daan ne ko bi ma nekkee ci tukki bi, tubaab yi dañ daan def ñiñ jàpp dañ leen di ay ayloo, ku aaye dañ lay lakk ba nga ñor ñu sànni. Daan ne ko diw sàngam de keroog ba mu aayee fa la ma fekk, waaye moom ba mu ñëwee dañ koo lakk ba mu ñor. Ndax li ko waral, bu ñëwee dane ma xam naa ne dañ may lakk, waaye damaa bëgg nga dox sama digganteeg sawaraw àllaaxira. Ma ne ko dox naa sa digganteeg sawaraw àllaaxira, doo ca lakk. Sëñ bi ne ko Maxtaar Sylla bu ne ma woon sawara woowu sax du ca lakk, waaye wóoluwu ko, sawaraw àllaaxira rek la ma wax. Daan ne ko moo tax keroog dañ koo lakk ba mu ñor ñu sànni ji ko. Maxtaar mu ne ko Mbàkke, mu ne ko cëy seen waa ji moom ba mu aayee. Ne ko keroog ba ma aayee, buñ ko daal lakk benn yoon, dañ koo lakk fukki yoon, ngir ne man liy faagaagal nit ñi du ma faagaagal. Ne ko keroog dañ koo tàngal ba mel ne ak soy, ñu ne ko ubbet, ne ma ca yulub, bàyyi ma ca, bàyyi ma ca, bàyyi ma ca, ba defe ne bu doon lu ñor war na maa seey. Ñu ne ubbet fekk ma may julli. Ne ko keroog ba ma ne faa tegg sama tànk, ab sedd toppe na ma fa boo xam ne ba fii ma toog di wax ak yow maa ngi yëg sedd boobee. Maxtaar, sawara ku dul seen waa ji ñemewu. Ci jamono yooyu moom la doon bindee xasiida yii ñuy jàng noonu, ak yu baree baree bari yoo xam ne neexut la nett li muy wéy. Yooyu yëpp liñ ci jublu mooy ñu bàyyi xel ne Sëñ Tuubaa liggéey bi dafa diis, dafa metti, te nun genn xasiida guñ ci jàppoon ci yooyu mu doy nu sëkk, mu doy nu sëkk, ñu war koo mën a doyloo. Waaye genn xasiida guñ ci gisit ñu jox ko war ma. Damay faral di wax gaa ñi ne leen ku ciy jàng xasiida te bëgg cee am dara, bayit woo toll bàyyil xel ne bayit wi mas naa tax Sëñ Tuubaa jóg. Bayit wi bis sëñ bi tiim na ko, bëtam ya ne ko jàkk, xelimaam nga nga xam ne day yëngal aras jëm ci am xelam di ca daw, mu bind ko ca daam ja nga xam ne nee na maa ummi daa i maa ummi daa di ka dima i shuhada, mu bind ko ca daam jooja. Te moom nee na woon lam anhu maa lam yufidi, du jublu mukk lu amul njëriñ. Wenn bayit woowu boo ci teewloo Sëñ Tuubaa noonu, boo ko jàngee ay leer fees ci sa xol. Waaye su fekkee yaa ngi jàng bayit yi ba noppi, waxuma la teewlu jëmmi Sëñ Tuubaa ak lam doon daj, waaye mën naa am sax mbiri zahir rek kay nekk sa xol. Loolu mën ngaa jàng ba noppi, mën nga cee am tuyaaba, waaye ngir mu jëlee la ci barab yóbbu la ci barab mën naa jafe. Kon ñu góorgóorluwaat ci baax a baax.
Xam naa waxtaan moom damay wër wëral wër wër ba xamatuma fu ma kii, waaye xasida yi daal mi ngi noonu, sëriñ bi it mi ngi noonu. Mel na ne waxtu bi mi ngi jot, ñu gën cee góorgóorlu. Xasida yasara li mu yasiru asir ba sëñ Ibrahima Gueye, sëñ Tuubaa daana wax ne jàng ko benn yoon ci guddi moo ëpp doole fanaanee diju di wérd ba sa ndigg di metti, mbaa ngay wérd ba say we di damm. Ne jàng ko wenn yoon ci guddi moo ëpp doole. Sëñ Moodu Anta Bàcciloo, sëñ Moodu Anta Bàcciloo laay jaawale sëñ Moodu Anta Gay. Sëñ Moodu Anta Gay la ko sëñ Tuubaa joxoon, Jóob la sant. Sëñ Moodu Anta Gay, li tax ma ne xasida yi doy na, sëñ Moodu Anta Gay ku mënoon lasaraar la, doonoon nitu Yàlla ku baax. Njabootam gépp sëñ Tuubaa la leen jébbaloon, njabootam gépp nag, ba ci jigéen ñi sax. Am na ku ñuy wax soxna Xaar, mooy yaay soxna Salimatu moom sëñ Tuubaa. Sëñ Moodu Anta Gay dafa am ku mu joteel ba am lu mu ko def, sëñ bi yónni fa doomam ji ñuy wax sëñ Abibu Jóob ak ñeneen, ne ko boo demee ca sa baay, lu mu yoroon ciy téere na leen ko jox, lu ca dut alxuraan. Ñu yanu téere yëpp andi ko. Ne bi ñëwee téere yi dafa bari ba doy waar, waaye sëñ bi day leen bu ngeen demee ci barab sàngam ngeen jub ko fa. Ñenn ñu dem sotti ko fa. Nee ñu toog ay fan, sëñ bi ñëw di wër téere yi ba mu yàgg mu dugal loxoom génne as kayit, daal ne kayit bii ne maa ko bindoon bu yàgg. Loolu rek la leen wax, ñu waxatul dara, nga xam ne soxlawut téere yi. Nee na ñu teg ci ay fan, sëñ Modou Anta Gaye ñëwal boppam di ziar si. Nee keroog bi mu ñëwee, bi mu joxee loxo sëñ bi, sëñ bi dana ko mata jiixta? Mu ne ko ci digg bëccëg. Sëñ bi ne ko min ay makaanin nazalta? Ban bërëb nga bàyyi ko? Mu ne ko kër Masamba Caam. Sëñ bi ne ko lu tax ma di la làkki araab nga di ma tonti wolof? Mu ne ko su ma nekkee ak yow maa ko bëy ñooy yam, dootuma xam dara. Sëñ bi ne ko xam nga li nga doon def nu mu demee? Xam nga lu tax ma laaj la téere yi? Mu ne ko damaa xam ne boo ma ko laajee war naa la koo jox, waaye xaw ma lu tax nga di ma ko laaj. Sëñ bi ne ko xam nga loolu nga doon def nu mu demee? Mooy di jëfandikoo lu dul xasida yi. Mu ne ko bëgg naa koo xam. Sëñ bi ne ko da ngaa meloon ne ku jóg di rëbbi rab woo xam ne am na ku jógoon ca fajar sox ab dibéer, rëbbi rab wa ba jam ko, toj ko, togg ko, taaj ko, nga xam ne jëfandiku képp a ci des. Yow nga jóg di rëbbi rab woowa, daal dugg ci biir génn xasida ak yasara li mu yasiru asir daal koy jox. Nga xam ne moom neen li des ci dundam moom la daan jëfandikoo, mës sa jàllaat ci beneen xasida. Nga xam ne lu sëñ laaj di móol sax da leen cee laaj ndigal. Gis nga kon xasida yi lu sëñ bi noppi ba noppi la, nga xam ne da ngay ñëw jëfandiku. Léegi nan ñun ñu bëgg ko fee bàyyi. Léegi li xewaat ci ñun mooy
Bul bàyyi waay, bul bàyyi waxtaan, bul bàyyi. Léegi day woote ci Yàlla, ñun ñoo ngi ci Yàlla. Ñëw leen ci Yàlla lay wax, ñun ñoo ngi ci Yàlla. Demal, bul bàyyi de, bul bàyyi, demal waxtaanal, bul bàyyi, waxtaanal, sëñ bi waxtaanal, waxtaanal waay.